Koy jaay incha Allah, dinaa jaayaat lépp bu soobee Yàlla.
Waaw, macha Allah, liggéey bi moom fi ñu commencé, macha Allah, mu ngi dox bu baax. Waaw, si mbirum commission bi ak ni ñuy fonctionner moom, macha Allah, mu ngi dox bu baax. Waaw, première fois si ñun xale yi sax ren presque ñoo yor commission bi, ñun xale yi. Waaw, changement bu bëri am na. Liggéey bi mooy daral bi comme nii tey yoon yi war a jàll dañuy bàyyi mu jàll, bu problème amee dañ siy taxaw. Waaw, buñ gisee lu dul yoon tamit dañuy doxal yoon rek. Waaw, fi mu nekk nii moom tey macha Allah am nañ ay GMI ñu ngi liggéey ak ñoom, am nañ 15 éléments yoo xam ne ñu ngi liggéey ak ñoom ñun jeune bi. Courant bi ñëw na, am nañ ay solaire, am nañ ay courant wu kii aussi, ndox tamit am na, am nañ ay robinet, bàyyi nañ ñuy dem, ñu ngi ñuy andi ay citerne. Waaw, fi mu nekk nii tey macha Allah, macha Allah, ndax ren am nañ loo xam ne mosuñu ko am, ndax ruq boo gis am na benn montage GMI bu fa nekk. Waaw, lu tax loolu dëkk bi moo demee noonu rek. Waaw, dëkk bi moo demee te moo toll foofu aussi. Waaw, non, ñun suñ problème sécurité woon mooy mbirum sàcc mi rek moo ñu xawoon sonal léegi, waaye fi mu nekk nii macha Allah, waaw, mu ngi dox normal. Non, dóoraguñ fi sàcc, defuñu fi dara. Même buñ jàppee sàcc ñun ñooy taxaw ba teg ko si loxoy yoon mu dem. Am waaw, dañuy faral di jàpp sàcc, waaye buñ ko jàppee tamit dañ koy teg si loxoy yoon rek, yoon doxal ni mu war a doxalee. Xam nga mënu si ñàkk, jur moom fu mu ne ak sàcc ñooy ànd. Waaw, jur fu mu ne ak sàcc moo ànd, waaye instant yi moom sàcc yi ñuy jàpp macha Allah dóoraguñ fi moom sàcc. Buñ la jàppee dañ koy doxal si yoon, tël la teg la si loxoy yoon. Commission bi dalal ay gan aussi, ñun ñooy borom kër gi, ñooy dalal nit ñi ñu mën a nekk si kër gi. Xam nga yaatal aussi, dañuy yaatal.
Te bëgguñu gan yi rafle, bëgguñu ñu manqué dara, ndax lu manqué département bi lañ présenté wu. Waaw, doonuñu daral bi rek. Waaw, département Rufisque yëpp lañ présenté wu. Non, pour nga bokk commission bi, comme tey daral bi dafa am ay mag te dafa am ay njiit. Waaw, njiit yi ñooy gën a xool si xale yi gën a ràññeeku ak njiit ak mag ñi gën a ràññeeku, ñu boole leen ñu liggéey. Jaaykat waaw, déplacement xam nga mbirum marché moom. Waaw, te àdduna bi moo dëppee noonu léegi, lépp lu ñëw rek gars yëpp a siy fonctionné, ndax gis nga am na ñoo xam ne du ñu ay jaaykat xar, événement bi événement lañ si business. Am na boo yoo xam ne ay élèves lañ, bu école tëjee dañu ñëw fii di jaay buum di sang ay xar. Waaw, am na ñoo xam ne tamit ay businessman lañ, maquette man lañ, lu ñëw rek dañ siy ànd. Waaw, ñii dañuy jaay téléphone, bu tabaski jotee dañ koy bàyyi jënd ay xar di jaayaat, di ñëw si ñun ñu leen di jaay ñuy jaayaat di si am dara. Ñëpp la yaatal. Waaw, ñëpp, amul xeet amul xaaja seen, boo yoree xar rek am nga fi droit, boo ñëwee dañ lay dalal. Non, du ñu am problème, ndax mooy li ma la wax sànq, commission bi day liggéey si dalal gan. Ñun boo ñëwee ñun ñoo lay dalal, duñ bëgg nga manqué dara, doo manqué dara. Ndax guddi gi sax boo fi ñëwee dañ lay tere wàccee, dañ lay ay gémi, dañ lay garder bu bëccëg. Boo yeewoo da ngay wàcce normal, nga ràññee say xar yóbbu. Non, loolu moo mën a, waaye mën nañ xam ñaata xaray dugg. Waaw, comme exemple démb Daara chargé nañ fa côté 5 oto exemple. Waaw, léegi luuma yi la ñuy topp quoi. Waaw, xam nga yenn saa yi ñu dagg laissez-passer, ñu am camion bu nekk dina am 180, waaw, 200, am xar yoo xam ne dañuy am ay 150, sans départ rek si topp. Non, loolu moom commission bi du si liggéey, ndax nit ki moom alalam lu ko neex lay jaayee, ndax du prix pharmacie. Waaw, amuñu droit rek ne la lii ngay jaayee noonu, ndax booy jënd sa ngooñ dooñ tàggu, booy jënd sa repas sa poche nga koy génne, commission bi du la jox nga jënd. Kon loolu commission bi moom mënul doxal si loolu. Même ñun jaaykat xar yi, mën jënd bi dafa ute. Mën naa jënd xar bi 80, bu fekkee ne yow mën nga ko jënd 100 di jaayaat, si prix yi lay doon. Ndax boo demee àll ba sens la rek, damay ñëw yenn saa yi jënd xaru 80 000, yow bu fekkoon ne yow la 70 ngay fay jënd ko, man ma ñëw jënd 80, 85, ki ñëw si jënd bi la gënantee quoi. Yenn saa yi gars yi dañ naan xar dafa seer, waaye si njënd bi tamit da siy gënante. Liggéey bu nekk dafa am professionnel ak sens. Par rapport ak daaw heure bii gars yi dañ jënd normal par rapport ak daaw Korité, depuis Korité lañ dala jënd ba Tabaski. Waaw, waaye heure bii jëndaguñ, gars yi moom jëndaguñ, daana woon mel ni ah ren moom affaire moo fonctionné wul rek comme ni mu doon fonctionné. Loolu la mbas mi boobu la Tabaski bee passé, mbas mee gënoon a métti, waaye boobu lañ njënd bi gënoon a dox heure bi. Ndax ñun dañuy dem àll, dañ ko tegle di ko tegle, voyage bu ñëw da ngay dem, waaye ren da ngay tëb voyage bi. Boo demee mercredi di nga toogaat ba beneen mercredi nga door a demaat. Mercredi bi pour nga demaat du jafe ndax du dox. Waaw, macha Allah, boo ah non, boo yoree 100 000 jàppal xaru 100 000, waaye boo yoree 100 000 jàpp xaru 200 000 moom loolu du la may xar. Waaw, loolu la rek, ku nekk na xam boppam, comme noonu lañ koy waxee, ku nekk na xam boppam rek mu jeex. Waaw, jaajëf te.
Asalaamaaleykum, am jàmm. Mais njaay bi mu ngi fii rek, da ngay opération rek, soo doole fu mu toll rek foofu nga yem. Waaw, mu ngi jaay kay, mais affaire bi neexul, mais chaque suba de mun naa jaay ñaar ñett, foofu la yem. Waaw, ah mais mun naa génn, mais ay lii rek, te tey da ngay gagné, tey da ngay perte rek, loolu mooy liggéey bi. Lii ay Fuuta, man maa ngi fi yàgg. Waaw, man chaque jour tey mën naa ñu jaay benn, tey mën naa jaay 10, mais amul fu mu yem rek njaay kam, mais mënoo wax fii rek muy yem. Béy boobu moo gën a seer ay 60 000, waaw, mais ah 20 000, waaw, boobu de moo ngi yomb si béy 20 000. Déedéet, mais mun ma ko, ñoom munuñ tabaski. Ah waaw, mun naa jaay ay tabaski, mais après tabaski yii yëpp dem koy jaay. Ma nga fii laa nekk. Ah, maa ngi si am dara dara de. Waaw, sant Yàlla rek, xam nga liggéey sant Yàlla rek. Waaw, merci.
Waaw, salaamaaleykum, siyaar naa leen yéen ñi waa Ndanane TV ak ñi ñuy seetaan yëpp. Maa loolu Umar Sow la. Waaw, samay xaree ngi nii.
Xar bëri man de pour man daaw daral bi heure yi la gënoon bëri quoi. Waaw, daaw la gënoon bëri te daaw heure yi gars yi ñu ngi jënd nice, mais nii gars yi gisaguñu.
Xaw ma dañuy bàyyi ba dernier temps minute bi, affaire yooyu kërëb kërëb. Mais ñun moom, ñun ñii di jaay xar yi moom, ñun instant yii gisuñu dara. Waaw, instant yii dara yombul. Ah, même yow mii sax jóge sa galle ñëw fi di interview, loolu rek yombul. Waaw, mooy instant yii lépp a jafe. Waaw, lépp lépp a jafe. Xar yi fu muy jógee la gën a seeree quoi, mais pas fii nii. Waaw, ñun Fuuta lañ jógee. Fuuta, waaw, Fuuta lañ jógee quoi, maag sama kii ak sama papa yi nii, mooy loolu. Waaw, ñun fii am nañ ba ay 90 000, 90 000 jëm kaw. Waaw, yooyu daal pour l'instant moo fi gën a nekk quoi. Mais am na gars yoo xamante ne day ñëw xamante yor ay 80 000 di laaj ay xar yoo xamante ni mooy loolu te loolu boobu du lekk. Waaw, du lekk quoi. Mais waaw, pour l'instant yi xar yi ñu ngi ñëw quoi, parce que nii nii rek am na ñu nekk si yoon yi. Waaw, gars yi tamit ñu ngi jël di ñëw. Man maa ngi nii, sama père bi sax tey tey la wàccee quoi. Gars yi ñu ngi ñëw, mais nii nii moom bëreegul quoi. Mais am nañu yaakaar moom ay xar dina ñëw. Waaw, mais même bu ñu ñëwee tamit xar bu yomb moom mooy loolu quoi. Waaw, xar moom mooy loolu. Waaw, mbégte ah.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki téléspectateur seen Ndanane TV, ñu ngi leen di nuyu. Tur bi Mbaye Kane laa tudd. Waaw, yor nañ fi ay qualité xar yu presque à partir de 200 000 jëm kaw. Waaw, non, Azawad am na fii, am na xaru tubaab, waaw, am na ay bali bali encore. Non, xaru yar yi nag moom vraiment da nga koy jaay rek, xaalis bu dajaloo nekk sa loxo, mais xaru yar yi moom vraiment ni ñu koy jëndee, ni ñu koy jaayee, amoo ci dara. Tàmm la nag quoi. Waaw, loo xam ne habitude la, am nga ci ay clientèle yoo xam ne chaque année yaa leen di jox xar, doo ko mën a bàyyi, mais sans cela moom bañ a toog la rek. Waaw, trois quarts bi nag am na ñoo xam ne dañuy am suñu client yoo xam ne dañuy ñëw di ko jënd ci ñun. Waaw, moo tax ñu jël xar yi di leen ko jaayaat. Non, vraiment amuñ ci njaaxare, parce que moom jaay moom si Yàlla Yàlla la, moo xam luy jar ak lu dul jar. Mais vraiment, mais li war suñu diggante nag ak service d'élevage yëpp jàppale nañu. Waaw, jàppale nañu vraiment. Lampe yi ñoo ñu ko fi defaral, fayuñu si un franc. Waaw, ñoom teg nañu loxo vraiment. Chaque année ñu ngi ñuy jàppale, chaque année ñu ñuy dimbali moom. Fii daal difficulté yi ñuy am mooy problème mu ndox. Pour l'instant ndox la ñuy am, ak loo fi def lu ne da nga koy jënd, ak aliment bi cher na. Saako koraay 12 000 francs nga koy jëndee, saako mélange 8500. Ci jaayee xar yi chaque jour, xar yi nga bëgg a jënd ndox, bëgg a jënd aliment, bëgg a toog di fanaan di xoolal di añ di reer, il fallait mu cher.
Xar yi bi ci gën a cher ñaata lay jar?
Fii pour le moment bi ci gën a cher à partir de 200 000 jëm kaw la.
Xar yar à partir de 200 000.
Waaw, non, daaw moo ëpp pour l'instant, daaw moo ëpp li fi nekk daaw, li fi ñëw daaw nekku fi ren pour l'instant. Xamaguñu nag fin bi nan lay demee. Waaw, ñu ngi am na ñuy ñëw di jënd di bàyyi, am na ñuy ñëw di waxaale di dem. Waaw, man maa leen delloo jaajëf jaajëf.